Mbokki jullit, ak cant Yàllaa ko moom. Kon ñu ngi koy sant, di ka ñaan mu dimbal ñu, di ka ñaan mu jéggal ñu, di ka ñaan musal suñ ay bakkan ak seen ñaawteefi jëf. Moom mi nga xam ni kum jubal kenn mënatulaa dëngal, waaye ku mu bàyyi seytaane ak àdduna ak bakkanam ba nga dëngal, kenn mënatulaa jubal. Ñu seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ka di jëriñ, ñàkk kaa jaamu du lere ku dul moom. Moom képp moom lañu war a bokkaale lenn. Ñu seede Muhammad suñ xarit, suñ yonente sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ab jaamam la di ab ndawam bu mu yónnee. Bokk jullit, ñu ngi dénk suñ bopp, di leen gën a dénk ak ragal Yàlla. Boo leen demee su saara Aala Imran, aaya 102, di ngeen fa gis Yàlla dafa wax mu ni: "Ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ragal leen ko dëgg-dëgguk ragal. Waay waay bi leen dee di leen jël si, na fekk ëmban ngeen seen bopp ba jébbalu Yàlla." Mbokk, ginnaaw loolu nag, mbokk jullit, buñ leen laajee li gën a màgg te gën a tedd ci kaw suuf, nee leen mooy jàkkee jumaa yi. Te bu kenn yaakaari jàkkee jumaa yi jullee sëlmal kese tax Yàlla sant ñu taxawal ko. Démb barki démb ñu bari seen xam-xamu diine ci jàkka lañ ko mokkalee. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu musaana jàngal saxaaba yi ay aaya, ci jàkka ji la leen koy jàngalee. Waaye malaaka yi wàcce yërmande, fu ëpp fi ñuy wàcce yërmande mooy ci jàkk. Waaye ñu bari bu ñuy baax ci jàkka la ñuy baaxee. Waaye ñu bari buñ demee ci jàkk ak ngëm Yàlla lañ fay wut, ba bu ñuy génn dañuy fees dell ak ngëm Yàlla. Mbokk jullit, jàkka day raxas bàkkaar, jàkka day raxas xol, jàkka day bennaloo suñ xol yi, jàkka dañuy def benn sàppe ba duñ juyoo. Mbokk jullit, lislaam wutal na jàkka ay palaas yi boppam, yemu su waaye mu jox ko ay palaas yoo xam te ne moom la yellool. Te mbokk jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bu mu jógee Màkka dem Madina, lim njëkk a def mooy daa dal di jublu si tabax jàkk. Te suñ diine di lislaam soññe nañu lool ñu setal jàkka, laabal ka ba sobek biir ak sobek biti bañ a laal jàkk. Te jàkka te lislaam aaye na ku nekk si, nee na lislaam sant nañu ñu nekk si jàkka ànd ak tee ak dal si jamono ji ñu nekkee si biir jàkk. Te lislaam tere na ku nekk si jàkk di yëkkati sa baat ba mel ni ku nekk si marche. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu si sunnaam, mu ni booy dugg si jàkk am na ñaan booy ñaan duggaaleet moom, waaye booy génn am na ñaan booy ñaan génnaaleet moom si biir jàkka ji. Te waaye boo duggee si jàkk, bala ngaa toog na nga julli ñaar rakka pour nuyoo ko jàkka ji. Te nañ bari lu ñuy tudde Yàlla si jamono ji nekkee si biir jàkka ji. Nañ setal jàkka, laabal ko si am njaay atam jënd, kenn waru koo def si biir jàkk. Waaye ku am lu la réer waroo kaa laajtee si biir jàkk. Booy dox pour dem si jàkk, na nga dox doxin boo xamante ne dox nga ku la gis xam ni kii doxinu ko ragal Yàlla lay dox, ndax daa jëm si jàkk. Te moo ko jëlee ni ginnaaw gi noddakat bi noddee nag, ñi nekk si jàkka ji kenn warta génnaat lu dul daa am loo xamante ne lu ma la ñàkk la moo tax ngay génn. Te lislaam santal nañu ñuy setal jàkk di ko laabal, te parfois ñuy def suñ néegi jàkka ñoo si gën a yey. Mbokk jullit, boo leen demee saaru suuratu Nuur, aaya 36, di ngeen gis Yàlla di fa wax mu ni: ee yéen ñi nga mu ni am na néeg yi nekk ci kaw suuf. Néeg yooyu nag Yàlla daa bëgg ñu yëkkati ko, fonk ko, di fa tuddee su aw turam moom suñ borom. Te néeg yooyu jàkk moom la fa Yàlla jublu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na juróom-ñaari nit ñoo xamante ni ëllëg bisu yawmal qiyaama amul ker lu dul ker ak Yàlla, ku Yàlla keralul doo am ker. Nee na juróom-ñaar ñooñu nag Yàlla dina leen keral, te boole na si waa ji nga xam ni xolam bëgg na jàkk, waaye moom mu ngi xalaat nan lay demee julli si jàkka ji ak nan lay def ba bëgg a jàkka ji. Loolu daal moo fees dell xol bi. Mbokk jullit, yal nañu Yàlla nangul, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla fayal suñu yonent bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
جزاكم الله.